Kon yeesal bu baax a baax suñu jaayante ci Xaadimu Rasuul te topp ay ndigalam di moytundi ko ay tereem. Yeesal suñu jaayante ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yeesal suñu njébbal ci suñu Boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Moom mi nga xam ne moo ñu bind ñun ñëpp itam te moo ñu moom. Ñu xam ne ñun Yàlla mooy suñu nammeel te keneen du suñu nammeel ku dul Yàlla. Moom la ñu bëgg, moom la ñu xemmee, ci moom lañ dox jëm te duñ nangu dara di ñu dogaale. Sëriñ Tuubaa daf ñoo jëme ci Rasulullahi ak ci Yàlla. Rasulullahi daf ñoo jëme ci Yàlla. Yàlla mooy li nga xam ne deesu ko romb di jëm fenn. Moom mooy ki nga xam ne màggaayam moo ñu tiim ci kaw, màggaayam moo ñu ron ci suuf, moo ñu féete ndeyjoor ak càmmooñ ak kanam ak ginnaaw. Moom mi nga xam ne matam gi ak kamaalam gi moo fees dellu suñuy bët ba yëgatuñ lu dul moom. Moom mi nga xam ne jamaalam gi, jalaalam gi moo fees dell suñuy bët ba gisatuñ lu dul moom. Moom mi nga xam ne jalaalam ji nga xam ne mooy màggaayam ak jamaalam ji nga xam ne mooy ab taaram moo fees suñuy bët ba tax ñu bëgg. Moom mi nga xam ne wan nañu lu bari ci màggaayam ba tax ñu teg ko ci suñuy xol, foofu teguñu fa lenn. Moom mi nga xam ne wan nañu bu baax moomeelam ba tax séentootuñu mbaa ñuy yaakaar ci kenn lenn ku dul moom. Moom mi nga xam ne moo bind safara te cay musal ko ko soob, te bind àjjana te cay dugal ko ko soob. Moom mi nga xam ne moom la ay malaayika di sàbbaal ci juróom-ñaari asamaan ak ci juróom-ñaari suuf. Mooy ki jant bi di bàkk te weer wi di ko bàkk ak biddiw yi. Mooy ki nga xam ne moo tee màbb suuf si, moo ko tee mëbëx, moo ko tee bu dëgër ci kàttanam ak dooleem. Mooy ki nga xam ne moo doon dënnu dënnu yi ngeen doon dégg ak doon ko melax. Mooy ki nga xam ne it moo doon wàcce ndox moomu. Mooy ki nga xam ne moo doon wàcce ndox moomu ngeen doon gis te doon ko xuus. Mooy ki nga xam ne moo saxal pepp yooyu ngeen dugaloon ci biir suuf si, def ko ay gàncax yu ngeen di gis. Mooy ki nga xam ne moo bàyyi xel seenu dund, li ngeen di war a dund ren ba déwén, moo leen ko génneel ci biir suuf su wow koŋŋ si nga xam ne ku ko sàq mi say bëñ xajam. Moo leen ci génneel ab añ, génneel leen ci ab reer, génneel leen ci ndékki, lépp mu génne ko ci biir suuf. Mooy ki nga xam ne bu dul woon ak moom ngeen te du ngeen am lu ngeen naan. Mooy ki nga xam ne moo sàkk seenu juddu. Ay yeneen toog nañ diir bu yàgg ba màggat te mënuñoo am doom, ndax Yàlla leen ko. Bañ demee ba màggat mu soog a soob Yàlla mu jox leen ko, te kooku mooy Ibrahima ak Sakariya. Kon Yàlla moo ñu bind, moo ñu indi ci kaw suuf te moo ñu sàkk te mooy ki nga xam ne ay yeneen xañ na leen njaboot, mbaa ñu ne ba màggat lool mu soog leen koo jox. Mooy ki nga xam ne moom moo jox Rasulullahi njaboot bu jigéen, daanaka faat leen ñoom ñëpp ci lu gaaw, daal di koy xañ njaboot bu góor, mbaa moom ba mu ko ko joxee da koo daal di yóbbuwaat. Keroog dafa doon jooy, ay rongoñam di sotteeku, te kooku mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla rek mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom. Li nga xam ne mooy suñuy xol ak suñuy xel ak suñuy ruu, moo ko bind ak la ca nekk lépp ci ay mbir, te moo bind itam suñuy yaram. Moo bind àdduna jii ñuy dund, Te moo ñu fiy wërsëgal, moo ñuy sàmm, moo ñuy aar. Saa boo xamee ne nii opp nañu, nañu xam ne moo ñu faj. Saa bu ñu xiifee, moo ñu jox ñu lekk. Saa bu ñu maree, moo ñu jox ñu naan. Saa bu ñu raflee, moo ñu jox ñu sol. Saa bu ñu tiitee, mbaa ñu jàq, mbaa ñu jaaxle, moo ñu wallu, moo ñu dimbale, moo ñu xettali. Saa bu ñu kontaanee mbaa ñu bég, moo ñu bégal. Lu ñu am ci yiw, moo ñu ko jox. Lu ñu am ci lu baax, moo ñu ko defal. Lu ñu am ci jàmm, moo ñu ko defal. Lu ñu am ci salaam, moo ñu ko defal. Lu ñu am ci lu baax, moo ñu ko defal. Lu ñu am ci loo xam ne dañ koy bége, lu ñu am ci loo xam ne dañ koy suturloo, lu ñu am ci loo xam ne dañ koy terloo, lu ñu am ci loo xam ne dañ koy ndamoo, moom moo ñu ko defal. Menn moom, te kenn defaluñu ko ku dul moom. Mooy ki nga xam ne ñun ñëpp moo yor suñu dund. Mooy ki nga xam ne moo yor suñu dee. Moom rek moo am sañ-sañu yabal malaayika mu fekk la fa nga nekk, mu jël sa ruu, nga daal di faatu. Ñu ne diw de suñu boroom moom na ko, ak koo mën a doon. Mooy ki nga xam ne moo am sañ-sañu indi li ci àddina jii, moo am sañu jële la fi. Mooy ki nga xam ne ëllëg boo duggee ci sa biir bàmmeel, sam xel du nekk ci ku dul moom. Fii ci àddina mën ngaa jël sam xel def ko ci ku ne, waaye boo duggee ci biir bàmmeel, sam xel du nekk ci ku dul moom. Bu suñuy bët lëndëm, te bu ñu fat, te bu ñu gëlëm. Mbooleem lu ngeen dégg ma wax leen ko ci Yàlla, na ngeen xam ne loolu la Sëriñ Tuubaa daan wax, te loolu la Rasulullaahi daan wax, sallallahu alayhi wa sallam. Naka jekk, naka jekk Yàlla mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Te it ba faw moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Nañu ubbi suñuy xol bu baax, te ubbiwaat suñuy xel, te seetluwaat bu baax, te settantal, xam ne am na ku ñu moom te am nañ boroom.